ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وتبارك الحركات وتضعف الحسنات، ثم الصلاة بأكملها مع السلام بأتمه على أشرف وأكمل رسله سيدنا ومولانا محمد بهجة الكون وضيائه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di sant Yàlla mi ñu may ci kartanam, may ñu ci sañ-sañam. Diggante daaw ak ren boo koy xool ëmb na 12 weer. Weer ya ëmb ay semaine, semaine ya ëmb ay bis, bis ya ëmb ay waxtu, waxtu ya ëmb ay minute, minute ya ëmb ay seconde. Ci biir weer yooyu ak semaine yooyu ak bis yooyu ak waxtu yooyu ak minute yooyu ak seconde yooyu, ñeenti yëf rek moo fi xew. Am na ku fekkee wutoon feena, am na ku fekkee woon wuute na, am na ku fekkee woon fekkee mais fekkee gi fekkee wut ko wér ak man ak tal. Am ku fekkee woon fekkee, fekkee gi fekkee ko wér, fekkee ko tal, fekkee ko jàmm, fekkee ko sutura, te ñun ñii ci lañ bokk. Defaluñ Yàlla lu tax mu boole ñu ci, ñim ko xeñ tamit defuñu ko lu tax mu xeñ leen ko. Lépp mi ngi ko defee ci kartanam ak ci coobareem. Fi jël seen bakkan diggante daaw ak ren ak lu ko jiitu yëpp, Yàlla na sëmbërtal niiru ngërmande ak niiru yërmande ci seen kaw. Jiital ci boroom kër gu tedd gi, samp fu liggéey bu am àdduna yëpp di ko jariñoo, di Seydi Mouhamadul Amin Niass, nga xam ne mënuñoo fàttaliku tafsirul Quran te suñ xel daju ko. Mu doon bis bu mu fonk, nekkoon tamit programme boo xam ne da koo hitteeloon lool. Kon lii lépp benn xasanatu la rek ci xasanaatam yi, xasanatun min xasanaatihi. Moom Seydi Mouhamadul Amin moomu, Yàlla na Yàlla sëmbërtal niiru ngërmande ci kawam, niiru yërmande ci kawam. Yàlla sédd ko teraanga ba mu koy sédd ñamu nekk ak ca barzak. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Njaboot gi mu bàyyee liggéey bi, tabaarakallaahu, doomam jiite ko, Cheikh Mouhamadul Hafiz, Yàlla na ko Yàlla dolli kartan moom ak ay rakkam, dolli ko jàmm, dolli ko sutura, ba fu mu bëgg a yóbbu liggéey bi, Yàlla may ko doole ak ba mën ko yóbbu fu ko paase. Taxawaayam rafet na, li ko bàyyam bàyyee woon tamit jàppee na ko fukki loxo. Te nit ku baax ku ne danga war a fonk ndonn. Say maam bu ñu liggéeyee ndonu, say baay liggéey ko ba teg ko ci sa loxo, war ngaa góorgóorlu ba ndono la bu mu yàqoo ci say loxo. Waaye ki gën a yées ci nit ñi mooy ki donnu ndonu lu baax sàggan ba ndonu la yàqoo ci moom. Moom nag tabaarakallaahu loolu dalu ko, ni mu sàmmoo ndonu lu rafet na. Bu waajuram dekkiwaatoon ba ñëw xool jumaa ji, xool saal bi nekk ci suñu gannaaw, xool studio yu bees yi mu fi def, xoolaat programme bi ni muy doxalaatee, dana ko félicité.
Waaye dana félicité tamit mbooleem personnel bu nekk ci kër gi, ci liggéey bi, ñii nekk ci wàllu mbind mi, ñii nekk ci wàllu kàddu yi di ko joxe, ñii nekk ci wàllu image yi, ñii nekk ci wàllu son bi. Ñooñu ñëpp seen liggéey rafet na, seen taxawaay tamit mat na. Taxaw nañ taxaw bu gën a rafet, bu gën a matale, bu gën a fés bi fi Seydi Mouhamadul Amin nekkee liggéey boobu ñu taxawee woon. Ñooñu ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm te di leen ndokkeel ci weer wi. Seen sant ak seen gërëm su ma ko tegee ci directeur programme al imam Hassan Diouf, dana ko mën a partager ci mbooleem ñu liggéeyee ci kër gi. Bàyyiwuma kenn, rawatina sax ba ca gardien yi nga xam ne ñoo nekk ci buntu yi yépp. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, lépp rafet. Dëgg ci loolu tamit sant kilifay diine yépp fuñ mun di nekk ci àdduna bi. Ñi ngi leen di nuyu te di leen di ziyaara, di sàkku ci ñoom ñi ñaanal ñu ci liggéey bu rëy bi suñu waajur wi wóolu woon ñu, teg ko ci suñu loxo, te xam-xam ba mateewu ko, fasaxa ga mateewut ko, maanaam taxawaay ba mateewu ko, waaye lépp mbaaxam ak yaakaaram. Su ma ko mosaana wax rek mu ne ma ruuxul quddusi maaka, demal la yonantu bi daan wax, danaa la ko wax woon ko Kaab ibnul, maanaam Kaab ne ko ruuxul qudsi maaka, loolu la ma daan wax ci kanam imaam Xasan bi. Kon ñi ngi sàkku ci ñoom ñaan, sàkku ci ñoom tamit tabaarakallaahu di leen ziyaara, nuyu kilifay aada yi ñëpp, kenn ku ci nekk fa nga taxawee ba fi gën a suufe, ñëpp ñu ngi leen di nuyu, bàyyiwuñu kenn. Waaye tamit jagleel nuyoo aima yi, jagleel nuyoo borom xam-xam yi, jagleel nuyoo suñu mbokki waaraatekat yi nekk ci yeneen rajo yi ak yeneen télévision yi, ñu huutu leen fii, ñoom tamit ñu huutu ñu feneen. Waaye sant gërëm nag rajo yi nga xam ne bu tafsir bi jotee bàyyi nañ seen programme, dañuy jokkale def maanaam synchro maanaam ak tafsir bi, te loolu bari lool ba mënuma leen a lim. Ñooñu ñëpp ñu ngi leen di sant. Sant ñi nga xam ne bu tafsir bi commencé dañ daan bàyyi ko bitim réew ñëw di ànd ak ñun fii. Su ma tuddee Cheikh Ahmed Tidiane Thiam dana yóbbuwaale ña ca des ñëpp. Sant ñi nga xam ne dañ daan bàyyeekoo ci région yi, waaye feebar bi tabaarakallaahu tax mënuñoo ñëw, ba bu mosaan a jot sax pour jàkka ji nga ñëw fu am fu place booy toog sax problème lay doon, da ngay jéggi ci doq nit ñi ba mën a yegsi. Waaye comme jamono lii la laaj, te ku bëgg a utal jamono lum laajut coono dikkal na la, te lii la jamono ji laaj, moo tax ñi nga xam ne mënuñoo ñàkk a teew rek doon ànd ak ñun ci teewaay bi, ñoom tamit ñoo fi bokk ni teew ngeen miir seen xar-xaram yi. Al Ustaas Hasan, imam tabaarakallaahu, Alaaji Keeba Njaay, sëñ Abdul Ahad Bëlëb Ndaw, Ibrahima Diallo, Sëriñ Mohsin Ñas, Ahmed Sané, Alaaji Dramé, ñu mel noonu ànd ceeg ñun ak al Ustaas Aliou Saw. Kon ñii teew fi tey ci jàkka ji ñoo wuutu ñi waroon a teew yépp te bëggoon a teew, rawatina ñu doon bàyyeekoo ci région yi, ñii di bàyyeekoo ci département yi, ñii di bàyyeekoo ci communes yi. Bu mosaan a jot ñépp dañuy ñëw di ànd ak ñun fii ci tafsir bi. Waaye rawatina ñi nga xam ne tamit ñu nag ñoo ma bokk liggéey bi, waaye tafsir bi yitteel gi mu leen yitteel, dañuy wax ne ñun de dañuy tafsir, waaye dañuy bàyyi ba tafsir bi jeex ñu door a dem door a tafsir. Ñenn ngeen ne ñun dañuy jiital balaa tafsir bee ñëw, ndax faaw ñu déglu ko, te loolu bari lool, mënuma leen a lim. Ñooñu ñëpp ñu ngi leen di sant ci turu Walfadjri. Waaye ñi nekk ci dëkk yi yore seeni rajo yi jumaa yi, bu jotee dañ koy def ci ampli bi, foo toll ci dëkk bi dégg tafsir yi. Loolu tamit mënuma koo lim ci ay dëkk, mënuma koo lim ci ay gox. Ñooñu tamit kenn amul seen fay ku dul Yàlla. Yal na Yàlla boole fay ñëpp, te Yàlla jeexal corona bi mu jeex tàkk. Ndax corona bi daal daanaka kor na ñëpp rek, ba emale leen ci seen dëkk yi, ñii mu emale leen ci seen région yi, ñii mu emale leen ci seen biir kër yi. Te boroom kër nag Yàllaa ko natt, moo tabax kër gi, mais xajut ca kër ga. Corona bi xam nañ ne boroom kër yi xajuñ ci kër yi de. Moo tax Amérique def nañ benn reportage, ñu ne daal bi corona bi commencé ak léegi ñi tëj nit ñi ci seen kër yi, li fi jëkkër yi joteeg seen jabar yi kenn xamut ni mu toll. Ñii nga ngi xeex, sëy yu bari jaaree na ca tas. Waaye bu njëkk ba nag nga xam ne borom kër day ñëw juux si rek, problème bi ci nekk yu bari du ko xam. Lu kon loolu problème la bu mag, Yàlla na ko Yàlla jeexal. Yàlla nag moo ko tege, moom rek moo ko mën a teggi. Yàlla may médecin yi ci seen yëngatu, may leen ci ndam.
Tabaarakallaahu, may ci njiitu réew mi ndam ak taxawaayam, may ci ñi koy jàppale ñëpp ci liggéey bi tamit ndam, may ci kenn ku ne fa nga taxawee tamit Yàlla defal la ci lu kawe sa njort. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Mu mel ni ñi ngi war a dooree gi yéen tey ci sóoratu Nisaa yi, mu nekk ñetteelu saar ci Alquran gannaaw Fatiha. Àndoon nañu ak yéen ci Baqara, àndoon nañu ak yéen ci Ala Imran, ñi ngi woon ak yéen nag tey ci sóoratu Nisaa yi, ci aayaab 55. Boo ko calculé mu jox la turu Yàlla wu ñuy tuddee Mujibu. Mujibu nag mooy tekki aji huyu ji. Ñi ñaan ko foofu ñu war a dooree ak yéen tey, tey di nekk suñ ñaareeli jotaay. Yàlla dëgg ci turam woowu, nangul ñu ñun ñëpp, huyu ñu ñun ñëpp ci xoo giñ koy xoo, rawatina ci jàngoro ji, Yàlla jeexal ko ci àdduna bi yépp. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Al Oustaz Ahmed Sané di càmbar daaraay démb yi jur daaraay tay yi, dem na ba yegg ci daaraay suñu maami leer yoo xam ne dundam lépp ci liggéeyal Alquran ci la ko jeexal, di tafsir Abdoulaye Sow. Daaraam lañu tànn benn ndongo, tabaarakallaahu, bu ñu tuddee Ndey Màgget Saw, mu war ñoo jàngal aayaat yi ñu fas yéenee firi. Soxna Ndey Màgget, ubbil ñu, bismillah.
إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا، سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم، كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها، بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب. إن الله كان عزيزا حكيما. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار، تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها، أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس، خير وأحسن تأويلا.
Tabaarakallaahu.
صدق الله العظيم.
Yal na Yàlla wàccee barkeeb Alquran ci sa kaw, wàccee ko ci say waajur yi la gedd yóbbu la ca daara ja ba def, waaye wàccee ko tamit ci sëriñ daara bi nga xam ne moo def aayaat yi ci sa dënn. Kon al Oustaz Xasan jox ko kadoob Alquran bi, ndax moo gën ci lu ñuy joxe ci kado. Yàlla dëkk ci tamit wàccee barkeb Alquran ci ñun ñépp, dëgg ci jeexal corona bi. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Aayaat yi mu doon jàng mooy 50eelu aaya ak juróom ci suuratu Nisaa yi. Yàlla di ci nettali ni mu naree mbugalee ëllëg ay noonam ñi lànk bañ a wuyu si wooteeb yonantoom yi, bañ a jëfandikoo santaaneem yi, bañ a bàyyi tereem yi, topp seen bakkan ba xëy dee. Lépp lu leen seen bakkan joxoon ci noflaay, joxoon leen ko ci bànneex, Yàlla nee na tey ma jox leen lu ko ëpp ci mbugal ak ci naqar ak ci nattu ak ci ay xeeti coono. Mbugal yooya mooy danaa leen dugal safara, te sama toroxal ci ab jaam feek dugg safara yeggagut ca rek des na, waaye ku ma xas dugal safara toroxal naa la. Waaye feebar loola du torox, ñàkk loola du torox, njàqare gane si la du torox, xëy amoo dépense du torox, waaye toroxtaane piir mooy dugg safara. Yàlla nag nee na bu ñu duggee safara dañuy lakk seen der yi. Der yooye buñ ko lakkee ba mu xëm, ma sansewaat der ya mu beesaat tàq, waaye nag ba ñuy sanse mooy cosaan ba rek. Waaye su fekkee dafa sanse woon beneen der bu wuuteeg bi mu la lakkee, kon tooñ na, ndax mbugal na der bu ko moyut. Moo tax der bi ko moy moom lay lakk. Der booba nag bu demee ba xëm, mu maanaam ci biir xëm ga mu tëggaat ca der bu bees. Loolu nag bu ko nit manee, Yàlla mën na lu ko ëpp. Kenn ku ne ci ñun da ngay yore yére mu weex, nga sol ko ba couleur ba neexatul la, nga dem yóbbu ko ci cuubkat bi, ne ko man kat damaa bëggoon ku ma palmaanal sama yére bi mbaa mu baxa ko. Nga sol ko sañ se romb nit ñu ne yow sa yére bi rafet na di, xanaa bi yére bu bees la. Nga ne ko déedéet, sama yére bu weex booba moom laa cuub nii, fekk benn bi rek la. Mbaa yow jigéen gi may déglu, yaa ngi yore woon ay seen yu or wala yu xaalis, ni mel ci ji jamono xewi na, nga ne naa ko yóbbu ci tëgg bi mu tëggaatal ma sama seen bi wala sama lam yi. Foo ko takk tamit ñu ne xanaa yow sa lam yi nga takk wala sa jaaro yi nga takk wala sa seen bi nga takk foo ko jëndee? Mu ne la pourtant seen bi ma yore woon rek laa yóbbu ci tëgg bi mu tëggal ma ko. Kon gis nga ne cosaan ba rek moo dellusiwaat nii. Yàlla tamit mu ne noonu laay def der yi, bu ñu demee ba xëm ma tëggaat ca cosaan ya yu bees tàq, su ko defee ñi lakk leen ca. Aaya ji ma bëgg a firi, nit jàng na ko ci kanam Sayyiduna Omar. Téere yi waxuñ saxaabi yu di ko jàng kan la. Bi mu ko jàngee ba pare daal, Sayyiduna Omar ne ko baa mu waatal aaya ji nga jàngaat ko ma dégg. Mu jàngaat ko, fekk fa Muaz ibnu Jabal. Muaz ne ko mën naa koo firi. Omar ne ko firil ma dégg. Mu firi ko ne daal waa safara bu ñu leen dugalee safara waxtu wu jot danañ leen sanseel ay der, te mooy seen deri cosaan ya 100 yoon, mooy danañ sol 100 mbubb yu bees. Ba mu ko waxee ba pare, Omar ne ko nii nga waxee ko laa ko déggee woon ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon léegi-léegi nga sol yére na dama bëgg a sensé yére, su mi sol beneen, sensé sa tuba yi ak sa mbaxana yi. Waa safara tamit dañ leen di sensé ay mbubb. Moo tax Alquran benn téere du moom.
Suñ bëggoon jàmm ñun ñépp dañuy dem ci alquran rek. Lu science daw daw ba foo ne daw na def na dara, bu taxawee rek ba te trouvé na lu bees, foo ne lu bees la rek, fekk alquran waxoon na ko lu ëpp fukki seekal ak nangam. Lu médecine daw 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 ba foo ne daw na rek, ba ne taxaw kon ma taxaw comme daw naa lu bari, ba foo ne def na dara, bu taxawee tuuti ndeketoo alquran muy foog ne def na ko, waxoon na ko bu yàgg. Xam nga bu yàgg ba tubaab yi trouvé maanaam ne yëg-yëgu doomu aadama mooy der bi. Moo tax sax bu ñu lay pikiir avant muy traversé der bi nga xaw a dee, buñ koy génnee tamit ba tolloog der bi nga xaw a dee, waaye bu ko xasee passé rek dootoo yëgati dara. Moo tax nit ñi buñ demee ñu war leen a opérer, médecin yi jël xotti sa biir bi gannaaw bi nga xam ne dañ koo anesthésié, yëgatoo dara, ray der bi door koo xotti nga ñaw ko, boo ci yëgee. Yàlla nag bi mu koy wax fii ne yëg maanaam mbugalam bakkan ak rooxu bala ko nit kee yëg fokk mu jaaree ca der bi. Ñoom nag ñi bëgg a opérer nit ki, bëgg a génne jàngoro gi nekk ci moom, rey der bi door a xotti yaram wa. Dañ ko trouvé ci année maanaam 1840, 40, 42 sax lañ ko trouvé, waaye ñu ngi ko njëkk a utilisé ci 49, 1849. Boobaak léegi yàggul, te bi ko alquran waxee léegi fukki seekal ak ñeent yu teg la. Moo tax kon lu médecine daw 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 ba foo ne trouvé na lu bees rek, fekk na alquran waxoon na ko bu yàgg. Bu ko defee tamit lépp lu science daw daw ba foo ne indi na lu bees rek, fekk alquran tuddoon na ko bu yàgg. Amul benn jàngoro buy dal nit lu dul ba alquran waxoon na ko. Amul benn jàngoro boo xam ne la ko dal la koy faj lu dul ba alquran wax na ko. Ku ko xam-xam na ko, ku ko réere réere na ko rek, waaye alquran bawul dara. Yàlla ne maa faratna fil kitaab min shay. Kon corona bi sax li koy faj mi ngi ci alquran, bàyyiwul dara. Yàlla nag xamal na ko ñam ko xam, ña ko réere réere ko, ñun ñii ña ko réere ca lañ bokk. Kon moom lay wax si nii. Moo tax Yàlla ne inna lazina ndaal gaa ya nga xam ne kafaru weddi nañ Yàlla, wala inna lazina ndaal gaa ya nga xam ne kafaru weddi nañ bi ayatina suñ kaawteef yi. Suñ kaawteef yi bi ci ëpp doole mooy yonantu beek alquran. Sawfa nuslihim, xal sa nañ leen a njaaral, te mooy tàbbal leen naaran safara. Kullama nadijat, saa yoo xamee ne xëm na julooduhum seen der ya, baddalnaahum ñu wattee leen juloodan ay der xayraha yeneen yaa moom cosaan yàlla. Lu tax ñu koy def? Li yazuqu ngir nañ dappetoog mos al azaaba tatak mbugalam Yàlla. Inna Allaha naka Yàlla kaana naka jekk aliman xamaa kon mbindeefam yi la, xakiman ko xereñe la. Kon aaya ji aaya ju raglu la, wane nañu weddi Yàlla ba dee ca, wala ñu moy ko ba seen lu bon li ëpp seen lu baax li, nañ leen di mbugalee ëllëg ci biir safara, di leen sanseel ay der. Saa yu demee ba der yëqam, yonentu bi nee na waxtu wu ne 100 yoon lañ lay sanseel ci ay der. Waa ji jàng ko ci kanam Omar, Muaaz firi ko ba mu paree, Seydina Omar ne ko nii nga firee ko noonu laa ko déggee ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu kon nekk na loo xam ne lu wér a wér la. Xayru ji nag la mut ci beneen, ndax buy beneen der rek te duwul bi su dafa mel ni kon Yàlla tooñ na, ndax lakk na der bu ko moyut, waaye cosaan la rek la ca namu. Baatu xayru dana ñëw di tekki safaan ba. Arab danay wax ne al-laylu xayru nahaari, guddi gi ak a wuuteeg bëccëg bi, kon duñ benn. Waaye xayru dana ñëw tekki niroo. Moom la alquran ne maanaam wa yawma maanaam yawma tubaddalul ardu xayral ardi, xayral ardi, waaye suuf si rek la. Xayral ardi maanaam mislal ardi, comme suuf si. Waaye nag li ñuy wutee suuf soosa, suuf soosa du am janji. Boobaa janji yi fi nekk ak montagne yeeg yépp la ñuy raase, gën koo yaatal, waaye bii rek la. Kon nag xayral ardi jooju mooy tolloog maanaam xayra xaaji yi. Kon bul gisati xayru rek nga foo ne beneen bu dul moom lay tekki, waaye dana tekki la. Kon moom la namu ci bii. Kon aaya jàngoog ak li ci aju ci soppi leen der ya. Ba mu ca bàyyeekoo nag, Yàlla bu ne safara safara ba ñëpp jàq, mu ne aljaana aljaana tamit ba ñëpp bég. Waaye bu ne woon safara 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 rek, bu yàggee tamit nit ñëpp dañuy mujj tiit ba dootuñ ko déglooti, ndax lu naqari kenn bëgg koo dégg. Waaye bu ne woon aljaana aljaana mu neex, ñi di ko bëgg a déglu dañuy mujj naagu. Moo tax day boole ñaar yépp.
Moo tax kuy jàng, kuy waaraate kat ku ne war ngaa jàngee waaraate ci Yàlla. Waaye bu la nit ñi déglu nga nekk fi naan safara ngeen jëm, safara ngeen jëm, gaa yi toxal seen ond ya, safara kenn bëggu faa dem. Waaye boo fi nekkee tamit ne leen aljaana ngeen jëm, loo mën a def aljaana nga jëm, da ngay naaguloo nit ñi te loolu baaxul. Waaye da ngay boole ñaar yépp. Léeg-léeg nga xuppee xuppe ba ñëpp tiit ne safara sii bu cay kenn dugg tamit man lay doon. Léeg-léeg nga bégalee bégalee ba ñëpp bég ne aljaana ji bu cay kenn dugg man lay doon. Moo tax ñu tuddee yonent bi nga xam ne mooy kilifay waaraatekat yi bashiran wa nadiran. Day boole ñaar yépp. Waaye sax ci benn bi rek nag baaxul, ndax nit ñu bari dañoo bëgg lu yomb. Soo ñëwee di leen wax lu yomb lu yomb rek, bu yàggee tamit dañuy naagu. Moo tax Yàlla kon ba mu ne safara jàq nañ, mi ngi wax nag aljaana. Moo tax mu ne walladina gaaye nga xam ne amanoo gëm nañu Yàlla, wa amiloo ñi sax dàkk ci jëf saalihaati jëf yu baax yi, sa nudxiluhum danañu tàbbal leen jannaatin ay tool, tajri yooyu dana daw min taxtiha ca ronam al anhaaru sew nda yay ñeent, xaalidiina ñettal seen ak béel fiha ca aljana ya abadan faw, lahum aji nekk la ñaan leen fiha ca aljana aswaajun ay soxna mutaharatun yede yuñ laabal ci reegal, laabal leen ci gësin, laabal leen ci taflit ak ci ñandaxit, laabal leen ci mit ci naqari deret ak laaj dépense. Wa nudxilum danañu tàbbal leen ba tey zillan ci ker, zalilan gay maanaam gay dappetu xaakoon ci ker, ker ga dafay dappetu sax, waaye tamit foo nekk ker ga fekk la fa. Ndax léeg-léeg nga toog foo xam ne ah man ka ker ga xeggul ci man, ñu ne yaa nekk ci naaj wi jegasil, ker ak aljana nag foo nekk mu fekk la fa. Moo tax mu tuddee ko zillan zalilan. Kon Yàlla ñuy ñaax ci aljana jooja ci ñeenti xéewal. Bi ci njëkk, aljana ya dara jaat la, fu gën a kawe gën a neex, ba ca gën a kawe gën caa neex mooy illiyiina. Illiyiina dafa bëri ay quartier, quartier ba ca gën a neex ci illiyiina mooy firdawsi. Aljana yooya nag tabaarakallaahu bu mu ci ñoom jannatul naim am na, jannatul xuldi am na, ba juróom-ñett ya mat. Waaye lu ca mën a xam, Yàlla ñaaxee nañu ca ne bu ngeen fa dugalee, bu ngeen fa duggee, danaa leen defal ñeenti sewnde yuy daw. Doomu aadama dafa yàgg bëgg a dëkk ak ndox. Ndox kenn mënu caa dëkk, waaye dëkk fu ndox ne dafa jaral nit ñi lu ne. Moo tax gaa yaa ngay xëccoo sax di jënd ay terrain ca wetu géej ga. Waaye am na terrain bu nekk ca géej ga nag te kenn bëggu faa dem, te moo géej ga daanaka dara doxu fa. Kon nit dafa bëgg jàmm. Su ko defee tamit nag Yàlla ne danaa leen fa defal ay piscine ci ndox, danaa leen fa defal ay piscine ci sàngara. Mais sàngara soosa dafa wuteeg sàngara si. Sàngara soosa ñoo rey dangar ja. Boo ko naanee doo màndi, doo nasax nasax yi saaga sa baay, mbaa ngay saw sa bopp, wala ngay kabine sa bopp, mbaa ngay dox di taxawaalu. Waaye boobu moo tax boo yàkkamtee ba bëgg sàngara, xaaral ba xeggaal jana, da nga doylu ci sàngara soosa. Waaye booba nag Yàllaa ko defar muy première matière ba, bii nag deuxième matière la, man yaakaar naa sax dixième matière la. Moo tax baaxut muy yàq sa xel mi dina dugal ci lu ne. Mu ne tamit am na fa sewnde boo xam ne meew rek la. Saa yoo bëggee rek fekk nga meew mi suukar nañ ko nam war a mel, na nga ko bëggee rek da ngay commande rek, kaas bi ñëw ci sa kanam nga naan, mu tolloog sa mar. Waaye tamit meew moom a bokkul, mi ngi dugal ci frigidaire beeg soow mi, bu fi yàggee rek mu forox wala mu soppeeku. Foofa nag lu soow ma yàgg-yàgg mbaa loolu du soppeeku, du forox. Kon ndox nga fa, sàngara nga fa. Waaye mu ne beneen bi li ngeen gën a bëgg muy lem. Lem tamit naa leen ci defal piscine yoo xam ne su ngeen ko soxlaa rek nekk fa. Ñeenti yi moom la ñu Yàlla ñaaxee ci aljana, ci ñeenti piscine ya fay ne. Waaye saar woo jàng ñaareel balaa jeex da nga fa jàng tajri min tahtiha al anhaaru, waaye bala koo firi ca xaamim ju njëkk ja la koy door a firi. Anhaaru min maa'in xayri asinin wa anhaaru min labanin, foofu nga koy fekkee. Waaye foo ko doo ko fekkati fenn ci alquran mu koy firi lu dul ci xaamim ja. Boo commencé ci suuf moom ngay njëkk a jot, xaamim jooju nga koy fekkee. Beneen bi ñaax nañu ci ba mu ne maanaam ñaareel bi xéewal ku ca xas dugg bëggoo cee génnati. Mu ne teraanga ja tamit li muy rëy rëy, su ma leen ca xasee dugal du ngeen ko ñàkkati. Xam nga nekk ci teraanga ba ca kanam nga ñàkk ko dafa métti. Amoon alal ba ci kanam nga ñàkk ko, yoreel ndoroon ndomba tànk, xilif ay nit ba ci kanam nga ñàkk ko, ñu mujj xilif la. Nekkoon ca kanam ba ci kanam nga ñàkk ko, nekk ca gannaaw. Yàlla nag mu ne déedéet, foofu moom xéewal ga ku ca xas dugg dootoo jeexati mukk. Moo tax mu boole ñaar.
Xaalidina xaalidina fiha, ñu ne doy, mu ne abadan. Kon léeg-léeg da ngay fekk ci alquran xuluut, fekk namul ca béel, yàgg rek la cay namu, nga faa nekk rek yàgg fa, waaye yàgg yàgg da nga génn. Ndax boo nekkee ab jullit, sa xol bi wéetal Yàlla nekk ci, lu say bàkkaar bari bari, bu ñu la dugalee safara tamit doo fa béel, bis dana jot rek nga génn. Moo tax bu la tuddee foofu ne xaalidina tamit, dafa bëgg a wane da nga fa yàgg rek. Waaye nag ñàkk a dugg daal moo gën a xóor benn seconde safara moom xëpp na. Waaye fii nag ba mu ne aljana ña xaalidina fiha doy na, mu ne déedéet, abadan. Kon amul génn. Ba ca tegu mu ñaaxee ñu ko, mu ne wala hu maanaam wa aswaajun mutaharatun, ay soxna da koo bañ ba nakiiraal ko. Soxna yu bari yoo xamee ne ni problème bi ngay am ci soxna yi fii doo ko am foofa. Soxna yu bari yoo xam ne kenn du ko gis reegal, doo aajowoo sa soxna bëgg a wéet ak moom, mu ne la setuma, wala mu ne damaa yore deretu gësin daggagul, amu fa. Foofa tamit du feebar, soxna si du feebar. Foofa tamit soxna si du tafli. Foofa tamit soxna sa du ñandu, soxna sa du xaxtandiku, soxna sa sax duy tissooli ba nga xam ne am luy génn ci bakkanam ba, yooyu yëpp amu ca. La ca gën a neex nag, am soxna yi la ñuy bëri bëri, kenn du xëy laaj la dépense. Gaz bi jeex naag, saako ceeb bi jeex naag, ah ko yow kat boo gaawul jënd carte bi kat mi ngi signalé, doo ko fa dégg mukk. Waaye nag xam nga fii teraanga da nga ko am, am kër tabax ko mu rafet, nga meublé ko ba mel na mu war a mel, am sa télévision, am sa jàmm, soxna si wér set. Waaye boo fàttalikoo léeg-léeg jafe-jafe yi dox seen diggante rek, wala bu la gaarsee rek, dootoo bëgg dara ci àdduna bi. Foofa nag soxna yi danañ bëri te kenn du la jël sa jëkkër. Gis nga ko tamit da koo nakiraal, azwaajun la wax. Yàlla xamul fenn fu mu wax ne danaa leen may soxna ci aljana. Benn soxna fii rek la xew. Yore góor ñu ne yow góor ak lan, nga ne góor ak seen si njabar laa, fii rek la xew ci àdduna. Waaye aljana kenn du fa xam benn soxna. Ah, yonent bi nee na ka fa gën a néewi soxna dana am 4000 ci ñu ñuy tuddee jànq, 8000 ci ñu ñuy tuddee jeeg, 100 ci ay xuuru ayni. Kooku fa gën a néewi soxna. Foofa nag waxin la ci jànq ak jeeg rek, waaye ñoom ñëpp inna ansha'naahunna inshaan fa ja'alnaahunna abkaaran. Loolu jàng ngeen ko, ñëpp dañu delloo seen asiya bañ toll foofa. Kon benn soxna fii la xew. Benn soxna tamit bi mu xewee yàggul. Moo maanaam sharaih yi ñu jiitu woon, mel ni shariha yonentu Yàlla Noox, dañoo tinki woon góor ña, lu waay man takkal, loo xattan rek xenul. Jàppal ne soxna yi ay bagage lañ, lu ci waaye xenu, lu ci waay xattan xenul, waaye bu ci kenn xenul loo xattanul nag. Shariha yonentu Yàlla Ibrahima noonu, moo tax Ibrahima ku bëri woon ni soxna la. Shariha yonentu Yàlla Muusa noonu, lu waay xattan rek xenul, amul ñeent, amul ñett, amul ñaar, loo attan rek. Shariha yonentu Yàlla Muusa ba ci lañ wax yu woon yonentu Yàlla Daawuda, moom lañ wax yu woon yonentu Yàlla Suleymaana. Moo tax mu amoon 100 soxna yu manqué benn, moom la Suleymaan amee woon. Yonentu Yàlla Daawuda amoon na 1000 soxna, 1000, 700 yépp ay gor lañ, 300 ya ñuñ moom lañ di ay taara. Kon foofa saraay yi ñu jutoon lu waaye xattan rek. Bi sariya bi yonentu bi ñëwee nag, ci lañ door a limité place yi. Ñu ne ah, loo attan attan nag ci ay gor, bul passé ñeent, ñeenti place rek lañ la may. Su boobaa nag bu la Yàlla mayee nga nekk góor goo xam ne am nga doolee ñeenti place, bul yore benn rek bàyyi fa ñetti place yi ñu widd. Su fekkee tamit Yàlla may na la doolee ñetti place, waay waay bul boobu maanaam nga yore benn bàyyi ñaari place yi ñuy widd tamit baaxul. Place bu kenn toogut baaxul, ndax Yàlla moo dogalee xeet woo dem ak jamono ju mën a doon, jigéen ñaa ëpp góor ña. Fépp foo dem jigéen ñaa ëpp góor ña. Su boobaa nag genn góor gu ne bu amee benn soxna dana bëri jigéen ñu amul jëkkër du dul jeex. Moo tax bu ko Yàlla waxee nga foo ne yow jigéen gi naan man benn rek baax na, nangam ak nangam, fekk yow la Yàlla yërëm rek, yow la Yàlla yërëm rek. Waaye nag bul ne man xam naa place ba pare jeex na, kenn dootul amati beneen place bi sama place bi, da ngaa xatal, da nga xeñ ñu bëree bëri. Kon yéen jigéen ñi yaatal leen seen dënn yi, ubbi kër yi, yokku fi ji góor ñi, ñu yokku fit, yokku soxna yi. Li ko may dana bëri ñu amul. Moo tax gis nga jamono ji bi benn soxna xewee ak ñaar, li fi ay jigéen yu amul jëkkër kenn xamul nuñ toll. Am na ñoo xam ne am nañ 40 at dégg guñ alxayri, am na ñoo am 50 at dégguñ alxayri. Ñooñu Yàlla xam. Kon nag yokku leen fit yi.
Benn soxna fii la xew ci àdduna, waaye aljana ku fa xas dugg doo am benn jabar mukk. Teraanga Yàlla ji xëpp na benn. Kon nag xam naa dana bëri sax ñu ma mere, waaye ba tey baax na. Waaye Yàlla nee na kon danañu ñaax ca loola. Moo tax kon xéewal yaa ngoog, moo tax mu ne wallazina daal gaaya nga xam ne amanoo gëm nañu Yàlla, wa amiloo ñi sax dàkk di jëf saalihaati farataaki naafila yi, sa nudxiluhum danañu tàbbal leen jannaatin ay tool, tajri yooyu dana daw min taxtihaa ci ronam al anhaaru sew nda yey ñeent, xaalidina tel seen ak béel fiyaa ci aljana abadan faw, lahum aji nekk la ñeexal leen fiyaa ci aljana azwaajun ay soxna mutaharatun di yuñ laabal ci reegal ak ci gësin ak ci naqari deret ak laaj dépense. Wa nudxilum danañu tàbbal leen zillan ker zalilan gay ker waxaa konta dappetu. Kooku mooy ñeenteelu xéewal gi. Aljana amul naaj, àdduna li ko tax a naqari naaj. Aljana amul tàngoor, àdduna li ko tax a naqari tàngoor. Moo tax kenn ku ne yaa ngi jéem a wut clim, donte mënoo fay courant ba sax, bëgg mu sedd rek. Te gis nga kerak àdduna, kerak àdduna dafa wutee kerak aljana. Kerak àdduna bu fa jant ba yegg si wut ci leeraay mu indi la feebar. Moo tax booy tabax kër doo ko tabaxee nu la neexee, fokk nga dem ci entrepreneur yi ñu xool plan bi, seet ndax salle bi am na aération, seet ndax néeg yi am nañ aération. Waaye ku dëkk ci néeg bu amul benn aération, feebar fekk la fa nga dee. Yàlla nag nee na aljana amul loola. Aljana jant sax amul fa ba ñuy soxlawoo maanaam climat boo xam ne dafay bàyyi ko ci jant bi. Moo tax keram nga wuutee foofa. Boo gisee mu wax ko tamit, wax na ko ngir ñaax arab yi, ndax ci ñoom la Yàlla wàccee téere bi ci muy làng wi. Yàlla dafa leen a nattoo xeeñ leen ker. Ku dem ci réew arab yi xam nga ne réew mu jafe ker la. Ci ay désert lañ dëkk, ci ay montagne, doo fa gis presque ker. Te ñoom nag ñu bëgg ker lañ. Yàlla ne leen kon nag maa ngi leen di dencal, bu ngeen ma nangoo jaamu wéetal ma, ker gi leen teree nelaw tama xeeñ leen ko, maa ngi leen koy dencal fële ci aljana. Moo tax mu tudd mu jël ko tudd ko foofa, di leen ci ñaax, ndax ñoom ñu ñàkk, maanaam ñu ñàkk ker lañ. Moo tax fii ci Sénégal am na fi ñu Yàlla baaxee, jëloon nañu fi ay garab sax yóbbu ko Arafa, garab yi ay acacia pour jëmbat ko fa, bëgg leen a dimbale ci ker. Ndax acacia moom garab la goo xam ne ñaareel maanaam foo ko jëmbat rek mu nangu. Ba boo demee tey Arafa da nga fa fekk garab yoo xam ne ay sénégalais ñoo yóbbu woon meññeent ma foofa, def ko fa ngir dimbalee ko Màkka ngir li ñàkk ker. Kon Yàlla ñaax nañu ci ker. Ker lu am solo la, yaakaar naa ñëpp ko bëgg. Kenn ku ci nekk daanaka am na ñoo xam ne dañoo bëgg ker ba far sax kere moom, loolu moom du fi jeex. Kon kerangoo ker nag dana ko tudd lu bari. Boo jëlee fii ci aaya ji dafa ne woon xillan xalilan, kon ker ga dafa lëw. Waaye da nga jàngaat ci yeneen aaya ci alquran mu wax tamit ne ker ga dana sax ci aljana, du luy déplacé wu. Moo jàng mu ne ukluha daimun wa zilluha, loolu am na. Waxaat na tamit faneen ci aljana ker yoo xam ne dafay ànd ak sewnde yi piscine. Moom la wax ne innal muttaqina fi xilaalin wa uyunin. Kon foofu tudd na ker. Dana tuddaat ker tamit ne da ngeen dugg ci seen ker yi, amee seen njegenaay ngeen suuxandiku ca. Ndax nit ñi dañu bëgg toogeenu patron mooy ñëw sukkandiku ci njegenaay bi rek xaw a tëdd noona leem ko. Loolu tëddinu borom barke la. Aljana nag bu ñu fa duggee ñun ñëpp borom barke la ñu doon. Mu ne ñu jox leen njegenaay yi ngeen sukkandiku ci ànd ak soxna yi. Moo tax mu ne maanaam hum wa azwaajuhum alal araiki muttaki'un. Kon yooyu yëpp ñu ngi koy wax di tudd ker. Kon ker lu am solo la. Moo tax sax yonent bi di tuddee ker, ker kinaaya la ci jàmm, kinaaya la ci noflaay. Yonent bi danay tuddee buur koo xam ne Yàlla may na la nga xilif am réew wala nga xilif ab gox wala nga xilif aw xeet, mu tuddee la ne yow keru ker Yàlla nga ci kaw suuf, ne asultaan zillullahi fi ardihi, maanaam buur ker ak Yàlla la ci kaw suuf ngir xéewal takkindeerab Yàlla gi ko Yàlla xabal ci nguuram. Tabaarakallaahu may ko teraanga yu rëy yim ko may, nga xam ne ku ko Yàlla xas jox deselutal dara ci kaw suuf. Kon loolu lu rëy rëy la, kon ker lu rëy la. Bana wax jooja, bana loola aaya ji tegu ci muy inna Allaha ya'murukum an tu'addul amaanaati, moom lay wax.
Waaye bala maa yegsi ci aaya ji, Yàlla mi ñu ñaaxee ci aljana ak ñeenti xéewal ya, ñaax nañu ci ker, ñaax nañu ci ay soxna yuñ dul joxe dépense te kenn duñu tàccu, te ñu set ci reegal ak ci gësin. Ñaax nañu tamit ci ay sewnde yu meew, yu sàngara, yu ndox, yu lem. Ñaax nañu tamit ne xéewal yooye buñ ca xasee nekk duñ ko ñàkkati. Abu Laysi nag borom xam-xam bu mag la, mu ne aljana ku ca bëgg a dugg kaay ma laahi biir la. Aljana jooju ak ñeenti xéewal yii, ku ca bëgg a dugg kaay ma laahi biir la, fexeel ba taxoo juróom. Ku taxoo juróom yi da nga dem aljana. Ñu ne ko ban? Mu ne bi ci njëkk mooy sa bakkan bii nga fexe ba tere ko mboolem xeeti mooy Yàlla yi. Ku bëgg a dugg aljana, sa bakkan bi da nga koy tere mboolem xeeti mooy Yàlla yi. Ndax bakkan lu muy bëgg baaxul ci moom, te la muy bëgg dafa nekk lu neex lu teew, te boo ko ko joxee mu xeñ la lu neex lu nekk sa kanam. Tereel sa bakkan bi fen, tere ko njaalo, tere ko sàcc, tere ko lekk xal li jàmbur, tere ko tiriyan, tere ko jëw, tere ko maanaam lekk xalal joo xam ne lewul la, tere ko bañ ci sa xol bi ku Yàlla baaxal. Demeet mbooleem xeeti mbon yi di xeeti mooy, ku bëgg a dugg aljaana da nga koy bàyyi. Waaye boo ne mooy maa ngi ci yi, waaye mënumaa bàyyi yi nuur ca, Abu Laysi ne doo dem aljaana. Ñaareel ba tamit, ku bëgg a dem aljaana, mu ne fexeel lu la Yàlla sédd ci àdduna bi lu mu tuuti tuuti nga doyloo ko. Àdduna bi lu doy amut fi, luñ fi doyloo rek moo fi ne. Kon lu sa wër sa xat-xat ak li nga am lu mu tuuti tuuti, gërëm ko, ndax fii lu bari taxut koo jug. Amul lu bari sax lum la lim am bu la ko joxee ka néew nga jàpp ne lu bari la, boo xalaatee nëx-nëx ya ca nekk ak jafe-jafe ya ca ne rek jafe-jafe am. Te sax mën nañ laa tuddee lu bari fekk xamoo lu bari. Li fi ne yépp ñu tuddee lu bari lépp dañ leen ko tuddee, mais fekk moomuñu ko. Ndax lu ñu am lu ñu bari bu ne milliard mënuñoo lekk lu ëpp seen biir bi. Soo xeboo di joxe ne man bët bi set 50 000 laay joxe dépense, mën naa xam dépense booba ngay joxe am na surga bu nekk ca kër ga moo la ci ëpp lu muy lekk. Kon tuddee nañ la ko. Ay oto ñoo may topp, oto yu dul jeex li ñuy bëri bëri benn nga ci mën a topp. Lu oto yay bëri bëri benn place kese, li ca des yëpp tuddee nañ la ko ne say oto la, waaye moomoo ko. Waaye xiral ci xeeti topp Yàlla yépp, xeet benn bëggal gaa yu baax yi, del xiir bëri looy ñaan. Lépp lu la Yàlla sant ba nga foog ne def nga ko, boo ca paree ñaanaatal lu yàggee noona Yàlla nangu ko, nga ñaanaat lu ëpp noona Yàlla gërëm ko. Ndax jëf lu mu bëri bëri bu ko Yàlla nanguwut mook ñàkk koo def ñoo xem. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Léegi nag mi ngi bëgg a mel ni waxtu wi dab nañu, dañuy yemale fii. Xam naa aaya ji su ma ci duggee muy inna Allaha ya'murukum an tu'addul amaanaati ila ahliha, su ma ko hubbee tamit du fi xaj. Moo tax kon daal mi ngi mel ni waxtu wi dab nañu. Bu ngeen ñu toppee suba ci waxtu wi ci kartanal Yàlla, ma sof ak yéen li ñu sosoon ak yéen, di ngàntalu ñi nga xam ne amoon nañ xéene di ànd ak ñun ci tafsir bi, ñu bokkaan daan bànneexu, ñi dagg seen hitte yi, Yàlla dogalee ko nii. Nañ doyloo nag ñi fi teew ñii rek ma tuddoon leen bi may commencé, uutul na ñi fi bëggoon a teew ñëpp. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir, defal ñu naataangeeg barke. Luñ ci yàq bëri na lool, Yàlla nañu ko Yàlla xamal. Liñ ci xam Yàlla nañu Yàlla may kartan buñ ko jëfee te Yàlla nangul ñu ko ci nim toll, bañ ñoo topp tamit ni ñu toll. Axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jotaayu tafsir ak Oustaz Hady Niass, bés bu jot ci waxtu wi.
Dal leen ak jàmm ci librairie papeterie Daara J LPD. Ca LPD ay ndaw yu xarañ.